أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادة الصوفية أطباء القلوب وأساة الأفئدة. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, mbokk jullit yi, di leen ñaanal jàmm ak tawfiq ak jaamu Yàlla gu ñu nangu ci koor gi. Yàlla na Yàlla boole ñu nangul. Tey nag mooy sunu ñaareelu jotaay ci dindi lënt wala ay tuuma yoo xam ne tuumaal nañ ko sunu diine ji, tuumaal ko itam boroom xam-xam yi nga xam ne ñoo sonne woon di toxal la wér jóge ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Ñooña nag nekkoon ay boroomi xam-xam yu bari lool, waaye ku ne ci ñoom itam def liggéey bu rëy ci tasaare diine ak toxal lu jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ne ñoom bu ñu gàttañ lu woon wala ñu yeexamtalu wala ñu tàyyeel, amaana mbir mi du agsi ci ñun. Waaye Yàlla ci mbaaxam ak ci tawfiixam, saa yu war a jàllale diine ji jotee, dana tànn ay nit ñoo xam ne diine ji ci seen loxo lay jaare mën a tasaaroo. Te loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ko, waxoon na ne mbir mii daal saa su ne, jamono ju ne, ña gën a tànneefu ci gaay yi Yàlla yi ñoom ñoo koy gàddu di ko tasaare. Ñooñu nag buñ ko tasaaree ba ñu jot ci, boroom xam-xam yi jot ci, sunu mag ñu baax ñi jot ci, ne bu góorgóoru mag ñu baax ñu njëkk ñi amul woon, mag ñu baax ñu mujj ñi duñ jot ci mbir mi. Kon su boobaa mbaax dana jafe lool, ndax duñ amu yoon. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag loolu la digle woon, ñuy jàllale mbir yi, ku nekk gëstu la wér ci yonent bi sax nga xamal ko ñeneen ñoo xam ne xamuñu ko ak ñoo xam ne dañoo ñëw ci gannaaw te fekkewuñ. Saxaaba yi ñoo fi nekkoon, yonent bi di wax ñuy dégg. Waaye saxaaba yi ba fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jógee, képp ko ñëwaat ca gannaawam rek deesu la tuddee ab saxaaba. Yow gisoo yonent bi, la jóge woon ca yonent ba ak la yonent waxoon, kan moo la koy wax? Ñu ne fenn rek nga ko mën a rootee, muy ci ku gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kooku ngay laaj. Nga laaj saxaaba bi nag, mun la yonent bi nee na nangam. Ñooñu nag root ci saxaaba yi ba feesal del, saxaaba yi jóge fi. Ba fi saxaaba yi jógee nag, ku ñëw nooy xamee lu saxaaba yi nettali ci yonent bi? Ñu ne mënoo koo xam mukk lu dul ci ñi nga xam ne ñoo gis saxaaba yi ñoom. Ci ñooñu ngay dem ñu root la, feesal say ndab ca lañ jële ci saxaaba yi, te saxaaba yi jële ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ña gisoon saxaaba yi nag suñ fi jógee, boo ñëwee ci seen gannaaw fooy mën a jëlee la jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam? Ñu ne mënoo ko jëlee mukk lu dul koo xam ne gis na ku gis saxaaba yi, mooy taabi'u taabi'un. Ñu ne ñooñu rek ñoo la mën a wax ne man de man diw sàngam, diw sàngam nettali na ma, nee na saxaaba sàngam moo ko nettali, yonent nee na ko. Noonu lañ koy toxalee nag. Xadis yi ngay gis yépp noonu la jógee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ku fekkewul moo ñëw laaj, ku fekkewul wax ko, waaye wax ko ne maa fekke, danaan ko diwa ma nettali, diw moomu diwa ko nettali, diwa fekke yonent ne nangam. Noonu la fi diine ji toxaloo nag, di toxo, ñu koy toxal ba mu agsi ci ñun. Yonent yi santaane woon nag ne képp koo xam ne jële nga ci man lu wér, na nga ko jottali. Kooko jottali, képp ku jottali am tiyaaba. Loolu moo indi nag wàllu xadis bi. Ci biir ñooñu nga xam ne nag góorgóoru nañ ci di toxal ak di vérifier li jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, daf ci am jàmbaar yoo xam ne Def nañ ci lu rëy rëy rëy, te mooy fexe nañ ba li ñu wax ne jóge na ci yonent bi rek, duñ nekk rek ci ne diwa ma nett, diwa ma nett, diwa ma nett li mu jeex, déedéet. Ñoom dañoo tàmbali nag di wër ñooñu di nettali lan mooy seen tolluwaay ci nettali. Est-ce que wér na, est-ce que wérul? Diw sàngam mi nga wax ne moo la nettali, kooku est-ce que amul sikk soo xam ne ak nettaleem dees caa war a teey? Ñuy vérifier loolu, vérifier, vérifier ba nga xam ne léegi li ñuy jël te koy reconnaître di ko def ci seeni téere te naan yonent moo ko wax, day fekk ne daf leen a wóor cëng, ndax ka ko wax ku wér la, kooka ka ko wax ku wér la, kooka ka ko wax ku wér la. Amul kenn koo xam ne kuñ jam la wala kuñ sikk la ci biir chaîne bi nga xam ne mooy chaîne de transmission bi nga xam ne ci lépp jaare. Ñooñu nag jël loolu rek def ko seeni téere. Yee ñu wax ne yonent nee na, yonent nee na, wala diw net, diw net ba ci yonent bi, te am ñu xam ne dañ leen a sikk ci biir yoon woowu, ci biir chaîne boobu, képp kuñ sikk rek xadis boobu duñ ko jël par prudence, ngir rek bañ a waxal yonent bi lu mu waxul kese moo tax ñuy daw. La wóor te wóor leen cëng, ñu am ca maanaam gis-gis bu wér, ndax ñii ko nettali ñu wóor lañu, ñu jël loola rek, yeneen ya ca des te xel teey ca ñu bàyyi ko fa. Jàmbaar yu wóor yooyu nag, ña ca gën a fés ñaari nit lañu, te seeni téere la boroom xam-xam yi dajaloo ne téere yi yu wér la, ndax dañ koo segg. Mooy ku ñuy wax Abu Abdillah Muhammad Ibnu Ismail al Bukhari, mooy ca jiitu. Ñaareelu mbir, ñaareelu jàmbaar ba mooy Muslim Ibnu Hajjaj an-Nisaburi, kooko itam jeneenuk jàmbaar la wér. Ñaar ñii nag seeni téere daa gën a wér yeneen yi, waaye du caagene yeneen yi wéruñu. Juróom-ñeenti téere mi ngi nii yoo xam ne dañoo gën a wérante, waaye téere yépp téere yu wér la, waaye ñàkkul nag téere ya di am ay benn benn xadiis yu wérul, waaye la ëpp ci téere boo jël ci téere yi may wax, la ca ëpp wér na. Bu dee Buxaari ak Muslim nag, loolu moom boroom xam-xam yi dañoo d'accord ne lépp lu ca nekk wér na, bam des ay quelques xadiis yu ndaw yoo xam ne am na ay boroom xam-xam yu ñu nangu seen xam-xam yoo xam ne sikk nañ yooya xadiis. Lii mooy li am. Juróom-ñeent ñi ma doon wax nag, te mooy juróom-ñeenti boroomi xam-xam yoo xam ne ku ci ne ci ñoom liggéeyal nga xadiisu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba leeral ko, rootal nga mag ñi seeni mbaan, seeni mbànd, wutal nga leen itam fu ñu mën a teg seen tànk ba mën a ne ci lu wér, ndax toxal gi nga toxal sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu wér jóge ci moom ba agsi ci ñun. Ñoom nag ñu yaxal ko ci seeni téere. Ñoom li ñuy yaxal ci seeni téere du caageene ñoom ñooy toog yonent wax ko, wala ñoo ko fekke, wala ñoo ko dégg, wala ñoo inventé rek di wax, déedéet. Ku nekk sa càllale, diwoo ma nettali ne diw nettali na ko, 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 ne yonent nee na. Bu dee Buxaari ak Muslim nag, càllale yooya dañ koo topp ba wéral ña ca ne. Moo tax ñoom seen ñaari téere Buxaari ak Muslim ñoom ñu gën a wér yeneen yi, waaye yeneen yi itam ay téere yu wér la yoo xam ne la ëpp ca xadis ya fa ne wér na. Bu amee xadis bu fa nekk te wérul itam, danañ ko borom xam-xam yi de danañ ko leeral, wax ne xadis sàngam ca Ibnu Maaja wérul, xadis sàngam ca Malik wérul, xadis sàngam ba ca Ahmad wérul, xadis sàngam ba ca Tirmidi wérul. Dégg nga, borom xam-xam yooyu nag, Buxaari ak Muslim, nga xam ne ñoom la seen téere gën a wér, amuñu askan wu ñu bokk wu tedd woo xam ne dañ leen di rus ñu indi lu wérul, ñu naan leen ah yow de comme sant nga santu sàngam daal, Kon loo wax rek baax na. Loolu amu fa. La fa am mooy ñoom dañ ne sunu xadis yi ñu indi wér na. Borom xam-xam ne leen indi leen ñu xool. Ñu xool xadis yi nag benn par benn. Boroom xam-xam yi dëggal seeni wax, daal ne ñii liñ wax ni ñu ko waxee noonu la demee, kon seen xadis yi ñoom wér na. Ami boroomi xam-xam yu ñëw ne ah lépp wér na de, waaye benn benn xadis daal am naa fi 10 xadis yu ci ne yoo xam ne man gis naa ne xadis yi am na ak sikk sikk. Boroomi xam-xam yooyu ami boroomi xam-xam yu ñëw jubbanti seeni wax ñoom, ne leen ah li ngeen wax de xam-xame na, waaye yéen itam ne juum ngeen ci palaas sàngam, loola ngeen jàpp ne Buxaare ko indi te wérut, loola wér na. Nangam am ngeen ci dëgg kat, ndax la ngeen wax ne Buxaari loolu am na sikk sikk, am na sikk, waaye sikk booba nag seen njuum te yéen fam ne mooy da ngeen a jàpp ne sikk ba mën naa daaneel xadis bi fekk demeewul noona. Boroom xam-xam yi nekk ca géewub xam-xam boobu di ko wàqante. Juróom-ñeent ñii nag ma wax te ñu bind ay téere xadis te mu wér, si sunu ñaareel jotaay bi faaw ñu dugg nag, bëggoon nañoo tàbbi sax ci Cheikh Sidil Xaaji Malik, ndax démb ñu ngi woon ak yéen ci maam Khalifa mi nga xam ne mooy bàyyi Ahmed mi nga xam ne moo wax wax ju doy waar jooju. Maam Khalifa moomu di baayam di sunu sëriñ ñun. Démb jaaseem yu sell yooyu mu doon cawee Ibnu Mayaba wax na ne jaasi yëpp ndekete ay xadis la rek, jaasi yëpp ay wax la, jaasi yëpp ay sunna si yonente bi sallallahu alayhi wasallam yoo xam ne ci téere xadis yi la ko rootee. Jaasi yem ca gën a wóolu nag ca xeex ba mu sumboon moom maam Khalifa mooy téere saxiixul Buxaari ak Muslim. Moo tax léeg-léeg mu ne waaw yow noo mën a contrer loolu, alaysa fi saxiixi jaa yaqiina man qatala 99, waaw, wa ayna da mimma warada fi sixaax. Dégg nga toujours rek mu ne ca téere yu wér ya te mooy Buxaari ak Muslim, dégg nga nangam ñëw na fa. Yow Ibnu Mayaaba nga bëgg koo weddi te lay wa nekk ca téere yu wér ya. Téere yu wér yooyu nag la Ahmad Khalifa wax ne dara wéru ci, yemul ci ne dara wéru ci, waaye téere la yoo xam ne ña ko bind bëggub xaalis képp moo leen ci dugal, waaye la ñuy wax siqut ak yonente bi dara. Waaw, te xamul ne moom Ahmad Khalifa moomu xamul ne xam-xamub xadis su fekkee nit daf koo soofantal te wax ne ay fen la, loolu li muy tekki mooy bépp téere mag wax ju ñaaw jooju mënees na ko caa wax. Ndax lan? Téere mag moo gis lu mu wax ci yonent bi ci xadis la jóge, lu mu wax ci yonent bi ci xadis lay jóge. Te léeg-léeg xadis yooya téere yi muy jóge Buxaari leen gën a wér. Waaw, moo tax mag ñooña ci seen biir téere yooyu ñuy tagg yonent bi ak di wax siiraam, luñ ca mënti wax bu ñu gisee lu Buxaari wax looloo leen gënal fuuf, ndax foofa ndëslaay gu wér lay doon. Waaye bu ko keneen waxee itam danañ ko rotal, ndax noonu la ñëwee ci siira bi. Mën naa am sax lañu indi boo ko toppee am na ak sikk-sikk gu nekk ca xadis booba. Waaye wàllu siira boroom xam-xam yi dañ ne gën nañ caa woyoflu wëliif loo xam ne nekk na ay àtte. Maanaam lu nekk àtte dañ cay gën a tengal, ñu ne xadis bi wérul dañ ko faa war a bàyyi. Waaye siira ak fadail amal ak zuhd wa raqaiq yu ni mel yooya moom duñ ca taral. Waaw, boo amee xadis boo xam ne mënees na caa sukkandiku rek, donte am na sikk sikk gu ndaw gu ci borom xam-xam wala xëccoo am na ci diggante borom xam-xam, du tee xadis boobu dees na ko sukkandiku. Waaye nag ca Buxaari ak Muslim moom buñ ko amee moom boobu day neex. Xilaasu zahab bu Cheikh Sidi El Hadj Malick radiallahu taala anhu, siira la, jaar jaaru yonent bi la. Jaar jaaru yonent ndax dañ ko bind ci Alquran, kenn bind ko ci.
Ay xadis la yuñ dajale, mu nekk dund yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Melokaanu yonent bi nga xam ne moom la ñuy wax di ko tagg, ay xadis la. Yonent bi sa ay waxam yi nga xam ne wax na ko, wala bis bi mu juddoo, bis bi mu faatoo, ay xadis la. Min baadi tain wa laamin summa sittati ashhurin ra'a kanfilaaqi subhi lam yahimi. Wallahu arsalahu lilaalamina hudan wa rahmatan id mada jizlun bila wahami fi yawmi lithnayni fi shahri almuazami id, dégg nga, li abrawiza mada al ishruuna min umami wa kaana bad'an ala xubbi alxalaa'i ila an jaa fi lgaari ruuxul qudusi lam yanami. Yooyu yëpp amul ci alquran de, xadis yi kese la. Waaye nag fa mu gën a wéree nag mooy bu fekkee ne xadis boobu Buxaaree ko indi wala Muslim. Lii Cheikh Sidi Hadj Malick wax nag, Buxaaree ko nettali ci Badul Wahyi, ci téereem boobu di saxiix. Dégg nga, awalu ma budia bihi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam min alwaxyi arruya sadiqatu fi nnawmi, fa kaana laa yara ruyan illa jaat mithla falaqi subhi. Maanaam bu Buxaari wérul rek, waxu Cheikh Hadj Malick bi du wér. Bu Buxaari wérul, xilaas du wér. Bu Buxaari nekkee ay caaxaan, kooku mën nga ko wax ci bépp téere benn mag bu mu mënti doon ci réew mi. Kon saaga bu Ahmad Khalifa saaga Buxaari, saaga ko Muslim, loolu saaga na ko sunu mag ñépp, saaga na ko sunu mag ñépp. Loo mën ci gis nag ci xilaas, ci ay téere la jóge de, waaye téere yooya ci ay xadis la, boo toppee cosaan la xadis lay teeree ji, ak lu mënti doon xadis lay teeree ji. Ndaxal Cheikh Xaaji Malik fekkewul yonent bi alayhi salaatu wassalaam, maam Khalifa fekkewul yonent bi alayhi salaatu wassalaam, Cheikh Ahmadou Bamba fekkewul yonent bi alayhi salaatu wassalaam. La téere yi wax ak borom xam-xam yi wax ko ak saxaaba yi wax ko, ak mu nekk xadis yu wér yu rot jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam jaar ci ñoom, ñoom Buxaari ak Muslim nettali ko, yooyu la ñuy jël tëgg ko ay way yu neex, tëgg ko yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Dégg nga, loolu moo am fépp ci dundu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak jaar-jaaram ak léppam moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waxyu bi, faatu gi, fatxu Màkka gi, ay soxnaam, yooyu yëpp alxuraan tudd leen, xadis rekk leen mën a tudd. Kon nag ku saaga xadis, diine ji ci boppam nga màbbal. Saaga Buxaari ak Muslim, diine ji ci boppam nga màbbal, wala boog moom nga bëgg te munta ne. Loolu nag dañ doon mos foofu rek, waaye ñëw ci li nga xam ne wax na ko, te mooy wax ci jëmmi Buxaari, fan la juddoo ak kañ la juddu. Te wax yooyu yépp di ay wax yoo xam ne dara amu ci, ci ni mu ko waxe. Ñàkk xam lay wone, ñàkk xam bu jéggi dayoo ci xam-xamub xadiis. Mën naa am xam nga leneen, xam nga philosophie, xam nga réew mi, politique fin nga, yooyu yëpp, waaye xam-xamu xadiis moom dara, moom dara, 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 Ahmed xamu ko ci moom dara. Te wax jii ma wàccee nag loolu lay leeral. Nee na ñi nga xam ne moom Ahmed Khalifa moom mooy wax ci Sen TV, mu ne ñi nga xam ne ñooy toxal xadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñi ca gën a fés 10 lañ, 23 lañ, te kenn du ci arab. Waaw, loolu day wone ne kon ay caaxaani neen ci lañ nekk. 23 nit te kenn du ci arab. Mu dem ba ci yàgg nag mu ne, mu daat ci génne ne Malik arab la, Ahmad ibn Hanbal, ñaar jooñu. Kon 21 yi des moom kenn du ci arab. Tënk ko ci 23, loolu du xam-xam, ñàkk xam-xam moo koy waral. Bu fekkee ne daf ciy jublu ruwaatul hadis, ëpp nañ 1000 sax nag, ñi nga xam ne ñooy solo, loolu kenn xamul luñ toll. Ndax koo gis muy solo daa am ci ku muy jële, buñ ko boolee moom ci ak kam jële, Kooku kam jële, ñooñu ñëpp dañuy solo ay xadis. Moom ñim toxal, ñim jox, ñooñu ay muhaddisuun lañ. Kon ñi toxal xadis yi nuñ toll kenn xamu ko. Su fekkee ne daf cee jublu ñi bind xadis, ëpp nañ loolu itam. Su fekkee daa jublu ñi siiw, ñi siiw tamit dafa vague, ndax ñi siiw ci kan? Ñi siiw ci moom, ñim xam ñu siiw, wala ñëpp xam ne bu fekkee ne ñi nga xam ne képp kuy jàng xam nga leen, ëpp nañ 30 ci ay boroomi xam-xam yuy bind ci ay téere xadis. Kon loolu ci boppam ñàkk xam la, maanaam ndax ñi gën a siiw tënk ko ci 23, kenn xamul loolu. Li xam-xame mooy nga ne juróom-ñeent yi, comme li nga xam borom xam-xam ñoom ñoo ko tëgg, les fois ñu def leen juróom, bu gën a yaatu juróom-ñeent téere yi gën a wér, ñi gën a siiw. Juróom-ñeent yooyu nag lay dajji la mboxoon ca 21 ya ne kenn du ci arab, juróom-ñeent yi ñëpp ay arab lañu. Su fekkee ne Ahmad Khalifa daf cee jublu ne dégguñu arab, waxam jooju wérul. Su fekkee ne daf caa jublu ne duñ arab itam, wax ca wérul. Abdullahi Ibnu Abdurrahman ad-Darimi, moom mi nga xam ne mi ngi faatu ci atum 255, kooku arab la, te moo bind téere bu mu tuddee as sunan, sunanu Daarami. Moom arab la bu kenn dul werante. Benn ngoog. Ahmed ibn Hanbal mi faatu ci 241, te moo bind téere bi ñuy tuddee al Musnad, kooku arab la. Muy ñaar. Malik ibn Anasin mi nga xam ne moo faatu ci 179, te mbind téere bu ñuy wax al Muwatta, moom arab la. Ibnu Maaja mi nga xam ne moo faatu ci 273, te bind téere bu ñuy wax as-Sunan, kooku itam arab la. Ahmad Ibnu Shuaib an-Nasaa'i mi nga bind, mi nga faatu 303, moo bind téere bu ñuy wax as-Sunan, kooku itam arab la. Dégg nga, Muhammad ibn Isa at-Tirmizi mi nga xam ne mi ngi faatu 279, kooku itam te mu bind téere bu ñuy wax as-Sunan, kooku arab la. Abu Dawud Suleyman ibn al-Ash'ath mi nga xam ne mi ngi faatu 275, te bind téere bu ñuy wax as-Sunan, kooku arab la. Muslim ibn Hajjaj an-Nisaburi faatu ci 261, te bind téere bu mu tuddee as-Sahih, kooku arab la. Muhammad ibn Ismail al-Bukhari mi nga xam ne mi ngi faat 256, te bind téere bu ñu as-Sahih, kooku itam arab la. Ñii ma wax nag, ñii ma wax nag, dégg nga, te muy juróom-ñeent ñi, juróom benn yépp dëppoo nañ ne ñoom ay arab lañ. Moom Malik arab la, Ahmad ibn Hanbal arab la, Muslim arab la, Abu Dawud arab la, Tirmidhi arab la, Daarami arab la. Juróom benn yii moom amul werante. Wuute nag mi ngi am ci ñett: Buxaari ak Nasaayi ak Ibnu Maaja. Te li wér ci boroom xam-xam yi mooy seeni cosaan arab la. Loolu mooy la gën a wér, donte am na wuute, la gën a wér mooy ay arab lañu. Wéral nañu nekkee arab nag ak wax fa seen cosaan di teere, loolu du fi xaj. Waaye daal loolu mu ni kenn mënu ko teggi moom wax jooju. Mën naa indi ku nekk ci ñett ñooñu ñu wuute, muy Buxaari, muy Nasaay, muy Ibnu Maaja, lay wéral ne, dégg nga, arab bu set wecc la.
Waaye juróom benn yee moom werante daf caa amut. Kon 21 yi mu wax ne kenn du ci arab, ñaari nit rek ñooy arab ci 23 yi. Dégg nga, ñaari nit rek ñoo cay arab te mooy Ahmad ak Malik. Loola dara wéru ci. Mu des nag loola benn wax la ci biir wax ji. Mu des nag la mu wax ne Buxaari ci boppam maanaam am na wax jum ci teg, moo di ne Buxaari gumba la woon. Loolu musul wér ci histoire Buxaari mu doon ab gumba. Buxaari amoon na problème mu bët ci ak ngoneem, ci ak ngone, te problème bët ba ab diir bu gàtt la. Mi ngi mel ne ñu ne sëñ Ahmed moom Yàlla Yàlla wéral ay bëtam, ñu ne ay bëtam da doon metti ba daanaka gisatul ab diir, après nag mu gis médecin sangam, après mu faju, après mu wér. Est-ce que mënees naa wax ne si Ahmed Khalifa gumba la woon? Loolu mënta nekk. Buxaari amoon na problème mu bët ci ab diir bu gàtt ci dundam, ci bi mu nekkee xale te jàngagul. Loolu amoon na ci diir bu gàtt. Yàlla def ca tawfiq, yaayam di jaamukatu Yàlla bu mag, ñaan Yàlla, Yàlla fajal ko bëti doomam yi. Yaay ji ne dafa gis yonent Yàlla Ibrahim, mu ne ko boo delloo yaa ngi jaamu Yàlla, sa doom ji fa nga ko tëral, fa nga ko teg, fa mu nekk, boo demee da nga gis muy xoole. Mu dem gis muy xoole. Léegi mu jeex. Léegi Buxaari nag jóge fa xaw a màgg dem jàngi. Loolu lum séq ak da doon bind xadis te gumba la woon, dara amu ci. Mu ne itam bi muy bind xadis bi mineur la woon, maanaam 15 at. Mineur 15 at ci lislaam majeur la. Xam naa Ahmed itam fiqam dese naa bënn. 15 at majeur la. Waaw. Te Buxaari ba muy bind du caagee ne 15 at la amoon, loola itam dara wéru ca. Buxaari ci 16 atam la génn ànd ak yaayam ak magam ju tudd Ahmad ñu dem Màkka. Yaayam ak magam jooju bañ ajee ba noppi dañoo wàññeeku, moom fa lañ ko bàyyi 15 at muy jàng, jàng xadiis, jàng, waxuñu bind de. Nekk na fa 6 at. Daati dem ci yeneen dëkk nag moom Buxaari. Gannaaw Màkka googu tukki na dem Kuufa, dem Bagdad, dem Dimashq, dem Masr, dem Xuraasaan, dem fépp di mokkal ay xadis ak di ko dajale. Buxaari moomu laata muy bind téereem bii di Saxiix, bind na yeneeni téere lu ci mel ne at Taarixul Kabir, nga xam ne téere la boo xam ne ay tomi tom la, mu boole ci ay boroomi xam-xam yoo xam ne dañ doon solo ay xadis, mu leen di jàngat. Diw sàngam, diw, diw, diw ci ruwaat yi la bokk, jàngat ay mbiram. Noonu def ca lu bëree bëree bëri. Bindum saxiixam bii nag, téereem bu wér bi, bind gi mu ko doon bind nag du caagee ne bi mu amee 15 at la ko doon bind, loola xam-xamewut te dara amu ci. Moom narul woon a bind tamit. Moom moo nettali, moom Buxaari, ne dama nekkoon ci Isxaaqa Ibnu Rahawayhi, mu ne ma: yow daal ni nga xamee xadis nii, da ngaa waroon a dajale ab téere bu ndaw boo xam ne da nga cay def li wér rek, nga cay dajale li wér jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Nee na loolu nag jàpp ko, jàpp dugg ci xolam. Ci loolu la sababoo téereem bii. Dégg nga, loolu benn la. Mu ne Buxaari nekk na fi ay nangami at gannaaw bi mu fi jógee, te kenn xamul téereem boobu ne téere bi existé na. Wax jooju dara wéru ci. Buxaari laata muy faatu Téere ba siiw na, ndax moom ba mu ko bindee ba noppi jox na ko ay borom xam-xam ñu seet ko ne ko téere bi wér na, te bokk na ca ñooña Ahmad ibn Hanbal mii Ahmad Khalifa di wax. Bokk na ca ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Buxaari bam jàngee ba bind téereem baag yépp bay dellu dëkkam, la ko gàttandu ci nit kenn mësu koo gàttandu benn nit bu mos a wàcc dëkk boobu. Nuñ jàppoon ne buur bu rëy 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 la ñuy gàttandu. Buxaari xam nañ ko, xam xadiisam, xanaa Ahmed lañ xamul, Ahmed Khalifa lañ xamul. Buxaari xadiisam yooyu nag mu dajale 2600 xadis lay tollool, maanaam li nekk ci Sahih Buxaari lépp boo ko compté 2600 xadis la. Dinañ xëy suba nag indiwaat sunu jotaayu ñaareel ñetteel li nga xam ne moom la Ahmed Khalifa yan Buxaari ci ay xadis te nekku ci. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
Assuufiya TV.